Mama Sougou bu waa daan di xam ne maa ngi ànd ak Yuusu ak Alaaji Mbow ak bokk yi ma àndal yépp, di jot li itam samay siyaare ak samay ñaan. Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm, yàlla noonu Yàlla boole jàmm. Te sunu sëriñ da daan wax ne xaw ma lu ko gën àdduna, xaw ma lu ko gën ci àllaaxira. Kon Yàlla mu yor jàmm, Yàlla nu Yàlla may jàmm ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Man nag warul maa jégle na, damay joxe sama xalaat rek, ndax dama ci dañ maa wax ne naa fi ñëw, ma yem ci di sama bokki taalibe, ma fas yéene ànd ak ñoom ci cant gi. Cant nag lu am solo la, ndax Yàlla moo ne ko sant ma dolli la. La in zakartum la azidannakum. Waaw, kon bu ngeen jógee ne da ngeen di sant Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, wala bu ko tudde ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, lu am solo la. Ngeen waxaat ne itam jàng ngeen Alxuraan ci suba gi, jàng ngeen itam ay limu xasida yu bari ci suba gi, def ko addi Sëriñ Tuubaa, ñaanal ci ñi jiitu ñëpp. Kon loolu lu am solo la, daanaka mënoon naa yem foofu. Yàlla na ko Yàlla nangu, jox ko ngeen ko yéene ñëpp ak ñun ñi fi teew ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Li tax ma ne sant dafa am solo, Sëriñ Tuubaa dafa mas am ñaari gan yu ñëw di sàkku si ay ndimbal, mu dalal leen ñu fanaan ba ñu xëy suba, moo yónni kii ne ko wàll ma leen. Kenn ki jëkk a ñëw, sëñ bi jàmmante ak moom ndax na nga fanaane, mu ne ko waa Mbàkke di muñ rek. Mu ne ko tàllal la sa loxo, mu tàllal loxoom, mu ñaanal ko ne ko boo demee nga muñ, ndax Yàlla nee na maa ngi ànd ak woy muñ. Keneen ki ñëw, sëñ bi nuyoo moom ne ko na nga fanaane, mu ne ko xanaa sant rek. Mu daal di yëkkati mbuus bu def ay gordu jox ko ko, daal ne ko tàllal la sa loxo, mu tàllal loxoom, mu ne ko ko sant Yàlla dolli la in sakartum la azidannakum. Kee moom da koo ñaanal ne ko boo demee nga muñ, ndax Yàlla neen ànd nag woy muñ, gannaaw muñ rek nga nekk. Kii nag bi mu ñëwee da koo jox ba noppi ne ko Yàlla na ko sant mu dolli. Kon muñ lu baax a baax a baax a baax la, kenn na tablu. Waaye nag muñ gii ñu koy defee moo dul yoon. Muñ goo xam ne saw làmmiñ du ci jóg, lu la dal nga ne nangam la, lu la dal nga ne nangam la, ba noppi nag ko ci yéene taxaw temm te naan damay muñ. Déedéet, ab jullit day muñ, waaye muñ ji muy muñ day nekk ci biiram, mu sante ko Yàlla, Yàlla dolli. Kon yéen a ngi def lu baax. Kii ngeen ko tudde itam mu doon koo xam ne kii jàmbaar, kuy waxuma la jullit, waxuma la murit, waaye jullit yépp nangu nañ njàmbaaru Sëñ Abdou Lahad, nangu nañ ak mbaaxam, nangu nañ ab liggéeyam, nangu nañ aw doxinam, léppam nangu nañ. Kon bu fekkee ne da ngeen koo tuddee, da ngeen di fas yéene ba jël lenn ci ay jikkoom, njàmbaaru Sëñ Abdou Lahad, taalibe Sëñ Abdou Lahad, tabeek Sëñ Abdou Lahad. Bu ko defee bu ngeen jëlee benn jikko rek ne naa ko roy 12 weer ba jant gi de soir, boo jëlee taalibe Sëñ Abdou Lahad nga ne taalibe gi daal laa fas yéene bii benn bi dong laa ci jël ba déwén. Bu déwénee bu soobee Yàlla jikko jooju dana sax, nga jëlaat beneen. Xam naa roy leen yombut, dajale lépp yombut, waaye boo ko defee tuuti par tuuti rek da nga dem. Ndax Sëñ Tuuba day koo xam ne kii moom léppam léppam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dafa jël léppam ba mu jeex takk. Yaakaar naa bu ngeen demee ci waxtaanu Sëñ Abdou Lahad yi da ngeen koy gis. Mahabbati al Muxtaar sayyidina hubbul matanina wal ahlina wal walada. Moom dafa jël léppam, effacé na lépp ngir bëgg gi mu bëgg Rasulullah, effacé na léppam.
Kon nu itam li ñu war a def mooy sunu lépp nañ ko dugal ci biir Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa rek, effacé lépp. Su ko defee bu ñu duggee ci biir Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dugg ci biir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ñu bëgg daanu ko am. Damay gis ne même da ngay xool sax ci ab football kat, dañuy koo xam ne kii dañ la naan la man maay Sikko wala maay nangam. Moom day def ba bëgg gi mu ko bëgg, day jël aw turam, bàyyi tur yi ko bàyyam tudde woon, tudde boppam kooku, bañ di ko wooyee lool. Nga gis ne dangay gis koo xam ne kii tey danaan la man damay supporter Milan wala damay supporter Rome wala damay supporter nangam. Bu ko defee bu ñu nee dimanche lañuy football wala altine lañuy football, day bëgg gëm bëgg loola. Def na ba bu dajee moom danaan la suba nooy daje wala gannaaw suba nooy daje, waaye yow bu dajee dinaa la duma. Du wax équipe bi de, du wax tur bi de, jëm moom lay jël teg fa, ndax bëgg gi mu ko bëgg. Boo duutu wax dara laan bu dajee rek, bu dimanche bu dajee wala samedi bu dajee rek, bu tayal nga xam ne maa la man. Loolu lu ko waral mooy daa bëgg loola ba jël jëm moom remplacé ko jëm loola. Ñun nag Sëñ Tuubaa mooy sunu référence, mooy sunu lépp. Kon lii ngeen def nga xam ne ku la séen xam ne kii murid la ci col gi. Nga góorgóorlu fas yéene ba ku la séen, ku jaxasoo yow xam ne kii murid la. Ku la séen na xam ne murid la, waaye ku jaxasoo yow na xam ne kii murid la. Lii nga sol dafa am sama benn mbokku taalib boo xam ne bii dafa demoon bu yàgg na ci Siin wala Sapon ci dëkk yooyu. Loolu boobu nit ñi bëriwuñ fi. Màggalu Tuubaa jot mu jaaxle lool ne man de bu ma sañoon danaa am ku ma jox fa tey dara barkeeloo ko ci màggal. Nee na ma jëm ci restaurant boo xam ne bii damaa fa yéen mbokkum taalib bu ma fa dajeel tey ji moom maa lay fay añ ndax barkeeloo ko ci màggal. Nekkati li muy wut am na ku koy wut. Bi ma agsee ci restaurant bi, ndekete waa ji seen ma, ma seen bàyyi laat, ma benn bàyyi laat comme nii, mu la dem fay moom la ma commandé woon. Nee na bi ma noppee ma bëgg ko ma dem ne waa ji dinaa ko fayal, mu ne ma yow fayal naa la bu noppi. Ma ne ko lu mu ne ma mbub mii nga sol laa xam ne yow murid nga. Mu ne ma boobu ak léegi mbub mii ma sol du ma ko sol. Gannaaw lii àgg naa ci ku ma seen xam ne man mii kat ci baaga Sëñ Tuubaa la mokk. Ba ma dem foofu li mu soree sori bañ féetale ma lii moo tax mbubb mi duutuma ko summi, moom rek lay sol. Waaye nag na nga góorgóorlu itam ba ki nga xam ne gis jaxasoo naa yow itam nga xam ne kii ab murid la. Aqsamtu billahi inni linabi abadan xillun wa hibbun wa ma yabaahu abaahu. Kooku kon moom léppam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu jël suñu lépp def ko muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maami kii toog nga xam ne lu waay am ci yoon taalibe bu am nit ci Sëñ Tuubaa dara war na koo sant, ndax moo doon joxoñ Sëñ Tuubaa di ko doxal. Da daan wax ne naa bàyyi bañ fay mu wax rek bàyyi jëf. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala jataay bi Yàlla bu mu neen. Yàlla na Yàlla def ci boole ci jataay yi nga xam ne sunu borom gërëm na ko, Sëñ Tuubaa gërëm na ko. Lu nu fi ñaan Yàlla na ko subhaanahu wa taala nangu. Lépp loo xam ne ni dañu caa juum, Yàlla na ko Yàlla jégal. Noo ngi siyaare ñëpp, di sàkku itam ngeen ñaanal nu itam, ndax dañoo boole ci ay jëwriñ, duñ ay sëriñ, duñ ay dara, ay dañ ñu kër gi nga bokk ab jëwriñ nga ci kër gi, ci taalib yu mag yi nga bokk, nga war a am loo fa war a am, loo fa war a jëf. Ngeen ñaanal nu ba loolee nu bokk yi ñu sëriñ bi liggéeyloo, te ñaanal nu itam ba liggéey booba woyof suñu bopp, ñu teg suñu tànk fi ko Sëñ Tuubaa. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.